Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi nga xam ni moom la ñu leen digoon di série bi di Karma. Te ginnaaw nag bi nga xamee ni saison 2 bi commencé na, ñu door ko ak épisode 1 bi. Ñu door ko ak ki nga xam ni moo di Aïda Kébé. Moom nag gis nañu ni ci ndawam da cee amoon ay tolof tolof yu baree bari, ndax gis nañu ni mu ëmb, ki nga xam ni mooy ay waajuram daal di koy génnee këram, mu demaat ci kër xale bu góor bi nga xam ni ñoom ñoo ko tooñ, ñu daal di koy génnee encore. Muy loo xam ne lu métti la, loo xam ni jot na koo dund ci passeem, ndax épreuve yooyu yaakaar naa rek ku ko dundul sax mënoo koo comprendre, ndax métti na torop, ndax nekk ndaw ñu génnee la sa kër, xamoo rek fan nga jëm, nga nekk ci mbedd mi di toltolaan, nekk na loo xam ne lu métti la. Ba tax nag foofu parents yi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax, ndax sa doom bu fekkee rek dafa génn wala nag mu nekk ci naka sudul noonu ba ndog ko fekk ko ca, yaakaar naa rek li la war mooy, donte nag métti na, waaye li la war mooy rek nga taxawu ko, daal di koy soutenir ba mu génn ci situation boobu. Ndax doom boo ko génnewee ngir rek mu dem ci mbedd mi, yaakaar naa mën na faa gën a sànkoo wala mu gën faa yàqoo ci ni nga xam ni noonu la mel. Aïda Kébé nag lu métti loolu nga xam ni jot na koo dund moom moo tax rek ba xolam daal di wow koŋŋ, ba tax nag ku mu gis rek mu yaakaar ni war na laa mun a def lu bon, à part famille wam bëggul kenn. Mu mel ni kon parfois nit ñi li ñuy dund dans le passé ci lu métti moom moo tax bu ñu màggee ñuy nekk rek ay nit ñoo xam ne dara du leen saf, te it nag lu ñu gis rek du ñu ko jàppee dara, ndax la ñu jot a dund moom moo ko waral. Ñu jàll ci Amy Léa. Moom nag réussir na ay projet am, ndax rek li mu bëggoon di rêve am tey jii am na ko, ndax rek jot naa exposé ay tableau yi nga xam ni defar na ko. Loolu lépp nag ci ndimbalu ki nga xam ni moo di Alioune. Mu mel ni kon nit loo bëgg rek te nekk ca, Yàlla mën na la cee jàppale. Waaye Olof Njaay day wax tamit lu jot yomb, ndax nit mën ngaa bëgg dara tamit nekk ci mu jafe trop, waaye day fekk rek ni suñu borom moo ko tuddagul, ndax bés bu waree ñëw rek dina ñëw. Ñu gis ni nag Ndeye Marie itam moom it tey ji mu ngi ci wetu Ami di ko encourager. Mu mel ni Ami ñi nga xam ni dañu koo jéppi woon wala dañu koo eenoon ñëpp, ndax comprendre wuñu woon comportement am, waaye biñ demee ba xam dëgg bi tey ñëpp ñëw nañ di ko supporter, ndax xam nañu ne moom it li mu dund dafa métti trop, ba tax moom it vengeance bi daal di koy yëkkati ba taxoon mu def li mu defoon lépp. Ñu jàll ci beneen séquence. Aïda Kébé nag gis nañu ni moom mi ngi ci ay problème, ndax nag dara gënul métti ñu tëj la ci kaso bi, waaye jëkkëram moom wane na ni nga xam ne noonu la jëkkër war a taxawoo soxnaam, ndax xamal na ko ni rek du ko mos a bàyyi, te it bët bi mu ko doon xoolee du ko mos a changé, ak lu mënti xew rek jabaram la, te it nag moom moo ko jural ay doomam. Muy loo xam ne lu am solo la, te yaakaar naa góor gu nekk war na see jàngee, ndax tey jii bu fekkee Aïda Kébé njuumte boo xam ne def na ko ci paaseem taxoon na jëkkëram daal di koy wan ginnaaw, dina gën a métti ci moom, waaye tey jëkkëram taxaw na di ko épauler, jàppale ko ci situation bi ngir rek bu mu ci am benn tiitaange. Aïda Kébé nag moom comme toujours rek Mazib moom mooy nattoom, ndax rek fi mu ko toll moo tax tey jii li ko Mazib seetsiwul, loolu nekk na ci li ko gën a métti. Ñu jàll ci beneen séquence. Lamine nag depuis mu sëy ak ki nga xam ni moo di May ba tey amul jàmm, ndax bu ngeen rappelé woo ci saison bi passé gis nañu ni jouru mariage am ak May am na benn liggéey boo xam ni papaam lañu ko defoon, waaye Mazib dafa ñëw rek daal di taxaw, liggéey bi daal di dal ci kawam. Mu mel ni kon natt boobu noonu moom moo dal Lamine, ba tax rek tey jii gannaaw bi nga xamee ni sëy na ak May, mu ngi nekk rek di souffrir, ndax rek dafa feebar ba tax liggéeyam sax mootu koo def normal. Mu mel ni kon nag parfois parents yi suñuy bañ dara, d'habitude bu ngeen forcé ba def ko rek dina am rek lu ci xew, te loolu lañ bëgg a wone ci diggante Lamine ak May, ndax li nga xamee ni mooy papaam bañ gi mu bañoon sëy bi te ñu mujjee nag fexe rek ba mu nangu ko, loolu peut-être moom moo tax li dal Lamine dal ko, donte nag ñaar ñu bëggante dañu leen war a bàyyi ñu sëy. May nag moom gis nañu ni ci liggéeyukaayam moo ngi liggéey comme ni mu waree, waaye nag monsieur Ndoye dafa mel ni rek kontaanul ci moom, wala nag am na loo xam ni moom moo nekk ci ginnaawam, wala peut-être dafa jaloux ci May ak ni ko seen DG bi apprécier. Ñu jàll ci beneen séquence. Ki nga xam ni nag moo di maître Ndoye, moom nag ñëw na rek ngir jàppale ki nga xam ni moo di Ami ci kaawu Aïda, waaye itam bëgg na koo jàppale ci garde ki nga xam ni moo di Anna Eva. Ni muy ñaari procès yoo xam ni benn yomb ci, ndax ñoom Aïda Kébé.
Kébé, ku nekk xam na ni famille bu puissante lañ, te it nag dañoo taxaw ba dëgër, jàmmarloo ak ñoom du nekk loo xam ne lu yomb lay doon. Ñu jàll ci beneen séquence te mu dox ci diggante ñeent xale yu jigéen yi, muy Ami, Ndeye Marie, Virginie ak ki nga xam ni moo di May. Mu mel ni nag ñoom ñeent, ni ñu leen gisee woon ci saison 1 bi, ni ñu leen gisee woon ci début bi, noonu la ñu leen gisaatee ci début saison 2 bi, ndax gis nañu ni ñoom complicité bi ñu amoon, xaritoo bi nekkoon seen diggante, tey jii la waalo gën a aay, ndax rek ñoo ngi gën a rek di waxtaan, di sotante xalaat, te ku nekk nag di jouer rôle am. Ndax ki nga xam ni moo di Ami, comme ni ñu ko xamee saa su ne, moom li mu bëgg mooy jigéen bu indépendante, ba tax nag ki nga xam ni moo di Virginie, li muy dund ci sëyam dara neexu ko ci, ba tax nag moom du ko ci farle, te it nag du ci ànd ak moom. Ñu jàll ci Virginie. Moom nag moom du ñu ne dafa heureuse ci sëyam, ndax depuis mu sëy ak Abu ba tey, beneen góor la gisaat boo xam ni bokkul ak Abu bi mu xamoon, muy koo xam ni da koy maltraité, di ko def loolu nekk, te it nag nekk na jëkkër boo xam ni dafa dominant, lu mu bëgg rek moom mooy am ci sëy bi. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni nag Mazib mi nga xam ni moom la ñëpp doon laajte, tey jii ci jouru procès bi daal dinay débarquer. Loolu nag kontaan loo nag ki nga xam ni moo di Aïda Kébé ak famille wam, waaye merloo nag ki nga xam ni moo di Ami, ndax Ami moom bu gisee Mazib rek xol bi day bëgg a wadd, ndax li nga xam ni moom la defoon Anna ak ki nga xam ni moo di Aïda Kébé. Mu mel ni nag Ami meram dina gën a yokku, ndax ki nga xam ni moom moo waroon a témoigner dafa ñëw rek daal di def benn faux témoignage. Mu mel ni nag loolu la Olof Njaay di wax naan borom caq du xeex ak borom baatu neen. Kon nag du yomb ngir Ami daal di gagner procès boobu. Kon mbokk internet yi, nii rek lañu leen koy defalee ci saison 2 bi. Ñu topp leen kon ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné rek ci 5 TV, te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.